Dama gis background am si veeru Dip, te loolu erreur la, erreur la, oui, erreur la. Il faut gars yi bàyyi si xel, erreur bu flagrant la, parce que am na erreur yoo xamante ne bu amee rek am na quoi, mënoo si dara. Erreur la, erreur la, erreur moom bu amee rek erreur la. Te dara bii nii parce que moo xam ñi nga xam ñoom ñooy tourner clip rap, ñi nga xam ne ñooy tourner clip musique, ñi nga xam ne ñoom ñooy tourner série et cetera, ñooñu ñëpp dañ koy taloore seen biir seen background bi nga xam ne moom mooy feeñ ci biir lunette yi. Oui, dañ ko war a daw parce que mën na yàq seen réalité clip. Oui, mën na yàq seen réalité clip, comme ni ma leen ko waxee si biir maison de production yi. Gars yi, tey dañu fas yéene ñëw analyser waat ci benn clip bu Dip boo xamante ne moom la génnee, clip bu bees. Tey dinañ dugg si biir clip bi, expliquer leen ak tellement de détails ba ngeen comprendre erreur am na wala amul. Non, en tout cas tey di ngeen ci xam dara, parce que dinañ leen expliquer bépp technique boo xamante ne am na ci biir clip bi ak détails yoo xamante ne am na ci, soit warutoon ci am wala soit mu nekk loo xamante ne ay pièces la yoo xam ne dañ koo teg ci biir, et cetera, et cetera. Yëpp dinañ ci ñëw détail par détail. Mais en tout cas bu ngeen xool, man maa ngi encouragé li nga xam ne moom moo di Dip Doundou Guiss, parce que vraiment ñeme na qualité quoi. Qualité bi good job, qualité bi nice na, qualité bi cool na. Mais en tout cas good job, qualité bi moom nice, teg naa fa baaraam, qualité bi moom validé naa, good job. Dip nag en tout cas wax na, sànni na ay pic, wax na, yëngal na, et cetera, comme ni ma koy defee rek. Mais ba tey pare guñ de, dinañ dugg si biir, dinañ gën a xuutal, dinañ gën a yaatal, dinañ gën a leeral texte ñu dem. Attends, loolu lan ngeen gis, lan ngeen gis? En tout cas mun naa leen wax ne clip bi ki nga tourné yére bu orange la sol. Oui, maanaam ki nga xam ne moom moo géré woon équipe technique bi, soit mu nekk cadreur wala soit mu géré Bluetooth bi, kooku noonu yére bu orange la sol. Oui, nan laa def ba xam ko? Te pourtant clip bi assisté wu ma, dugguma ci clip bi, dew ma fa, xaw ma sax fan lañ ko tourné, et cetera. Bon, dama gis background am si veeru Dip, te loolu erreur la, erreur la, oui, erreur la. Il faut gars yi bàyyi si xel, erreur bu flagrant la, parce que am na erreur yoo xamante ne bu amee rek am na quoi, mënoo si dara. Erreur la, erreur la, erreur moom bu amee rek erreur la. Te dara bii nii parce que moo xam ñi nga xam ñoom ñooy tourner clip rap, ñi nga xam ne ñooy tourner clip musique, ñi nga xam ne ñoom ñooy tourner série et cetera, ñooñu ñëpp dañ koy taloore seen biir seen background bi nga xam ne moom mooy feeñ ci biir lunette yi. Oui, dañ ko war a daw parce que mën na yàq seen réalité clip. Oui, mën na yàq seen réalité clip, comme ni ma leen ko waxee si biir maison de production yi. Ñooñu moom parce que erreur yu bëree bëri sax bàyyi nañ ko ndax analyse yi may analyse, mais ñooñu ay micro peste, affaire yu gën a con moom moo daan feeñ seen biir seen ñu koy taloore. Oui, nice, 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 good job. Oui, en même temps tamit clip bi, environnement bi, léegi et cetera, étalonnage bi, lépp nice, good job. Bon, foofu moom nice quoi, parce que di vraiment ndaanaan la si biir ndaanaan yi. Donc nag ñoom seen clip bi, clip bu Dip bi am na technique, investir nañ ci wàllam technique, effet visuel am na ci, am na tamit wàllam IA. Loolu incha Allah dinaa si ñëw. Vraiment IA dafa garaaw. Quatre personnes yooyu si ginnaaw, est-ce que nekkuñu IA sax? Ñooñu après dinañ xool seen dossier te ñëwaat. Oui, parce que xam-xam mooy doole, du doole xam-xam. Oui, moo tax tey dama bëgg ñëw ci clip bi, indi leen li nga xam moom moo di xam-xam. Xam-xam laal ne indi tey si clip bi, topp leen ba clip bi jeex. Pareegu ma de, Yàlla xam na ko, pareegu ma. Am na fu ma jëm foo xam ne moom fa yéegagul rek, mais dinaa fa yegg si. Ñu dem, yéen concentré leen seen clip bi, ngeen reetaan. Lan ngeen reetaan? Ah, bu leen yàq clip bu jàmbur bi waay. Nekk pas di rap, gis naa ko fi Dip de 2100, loolu la wax de, moom moo ko wax. Nice, oui, nice, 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 oui, non, 3D, oui, 3D par IA, non, génération générateur par IA, oui, IA, IA la, nice, générateur par IA, IA benn ngi noonu, IA, IA, oui, IA, intelligence artificielle. Mais IA yàqul clip de. Oui, si gàttal, réalité bi nga soxla à 100 %, mun nga ko bañ a am quoi, ci li nga xam ne moom moo di xelu machine moom moo ko defar. Am na ay vidéo yoo xamante ne IA la, te su ma ko tegoon si taal bi ne leen di IA la, mën ngeen ko bañ a gëm, parce que tellement vidéo bi dafa nekk original ba yow mii seetaan boo ko gisee sax da ngay jàpp ne dëgg la te du dëgg. IA bi mën na lu nekk, mën na générer lu nekk, mën na prompt lu nekk. Muy xuus nag di ñëw, peut-être dinañ xam après fan la jëm ak ñun quoi. Mais en tout cas mu ngi ñëw quoi, mu ngi ñëw ci domaine yëpp, domaine yëpp yëpp. IA dugal na fa loxoom, wala montage wala codage, lépp IA dugal na fa loxoom presque. Oui, maanaam moom côté boo ko cuqu rek daf la fay tontu quoi. Moo tax du mën a ñàkk ci clip, du mën a ñàkk ci yeneen ak yeneen, parce que dafa nekk loo xamante ne dafa ñëw ànd ak jamono bi quoi, dafa ñëw ànd ak jamono bi. Mais IA lu mu généré, ku intelligence ci wàllu image ak vidéo, boo gisee tak dina xam ne lii nii IA moom moo ko généré. Loolu moom moo tax seen liggéey xaw a soof tuuti quoi, parce que am na lu bëree bëri loo xamante ne moom pour mu générer la ko comme ni nga ko bëggee, loolu day poser problème. IA yi dañu bëri ay détails yu ñuy taral. IA yi boo leen bëggee def loolu benn affaire, il faut mu am loo xam dafa des lii wane ne lii IA la. Nice, good job, ñu continuer. Am na lu ma seetlu quoi, Dip Doundou Guiss dafa xaw a niroo ak Messi quoi, Messi. Yéen seetlu leen loolu noonu? Dip man daf ma xaw a niroo ak ki nga xam ne moom mooy joueur bi ñuy wax Messi. Nañu xoolaat loolu noonu bu baax. Ii, attends, non, attends, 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 def ngeen njaaxum de, def ngeen njaaxum bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Oui, bien sûr, oui, parce que oui, track bi des na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Effet bi waroon na gën a mën a appuyer si der bi quoi, si der bi waroon na gën a mën a appuyer si der bi, parce que moo na gën a appuyer dina baax trop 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 sax. Oui, bon, bokk na si liggéey bu xaw a difficile la, mais lu mën a nekk la, parce que waa xar baax gis naa ñoom def nañ ci benn boo xamante ne vraiment efficace na trop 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 sax. Mais nag yi soo ko bëggee, il faut nga teel ko programmer ci li nga xam ne moom moo di ci tournage yi, soit nga am loo taxal si jëbi pour comme ça booy track si logiciel yi nga xam ne dañoo xaw a mën track trop, wala plugin yi nga xam ne dañoo mën track, ñu mën la jàppale pour liggéey bi gën a facilité. Oui, parce que loolu moo la siy génnee, sinon da ngay am problème. Oui, da ngay am problème bu baax a baax a baax a baax, parce que bu ngeen di xool effet yi ñëw na, mais track bi des na de, des na bu baax a baax a baax. Good job, oui, good job. Mais en tout cas ñeme ngeen effet visuel, ah, te lii lu ama am solo la. Oui, donc nag clip la, mën naa ne clip la, mais clip ak réalité, réalité ak 100%. Xam-xam du doole, football du diine, il faut ngeen xam loolu. Ñu continuer. Fii moom, oui, fii moom nice quoi, fii moom nice fii. Mais fii nu mu demee nii? Attends, fii nu mu demee nii? Attends, man loolu tamit jaaxal na ma de. Fii nu mu demee nii partie bi? Peut-être foofu noonu dañoo jël image bi dagg ko comme genre détourage, def ko benn genre position mu xaw a pousse nii, ñu indiwaat beneen image, wala soit mu nekk ñaari plan. Oui, soit mën na nekk tamit ñaari plan nga xamante ne par exemple day ñëw tour, day ñëw dóor ko mu daanu, comprends nga? Après ñu jël plan boobu noonu, mu ñëw téye plan bi dawal, ñu jël ñaari plan yooyu dagg ko boole ko mu nekk benn plan nga xamante ne boo gisee da ngay yaakaar ne benn plan la te nekkul benn plan. Oui, loolu tamit mën na nekk. Oui, mën na nekk, parce que tamit mën nga ko defee si technique yu bëree bëri, mais yaakaaruma ko loo xamante ne IA moom moo ko généré quoi. Oui, parce que tamit genre retouche la, détouré, maanaam couper benn plan boole ko, xam nga, après indi benn genre position ko quoi, mu xaw a pousse, beneen image ñëw, image bi dem, beneen image ñëw. Man ci côté boobu noonu laa koy analyser. Bon, tamit nekk na benn technique boo xam ne technique bu efficace la, good job, parce que tamit technique bi moom set na trop trop trop. En tout cas good job, good job, good job, Dip Doundou Guiss vraiment, parce que tamit oui, yaa ngi def liggéey bu mucc ay, oui, yaa ngi def liggéey bu neex, xam nga li ngay rap tamit neex na dégg et cetera. Vraiment rapport bu actif nga si li nga xam ne moom moo di clip. Oui, rapport bu actif nga si li nga xam ne moom moo di clip. Oui, good job, maa ngi lay encouragé di la wax félicitation, big up, big up, big up Dip Doundou Guiss. Bon, loolu laa amoon lay wax si vidéo bi. Su fekkee ne soppe Dip Doundou Guiss nga, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, di la jox dig ak daje ba beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.